Dakar, bonsoir le Sénégal, bienvenue, quel plaisir de vous retrouver sur les antennes de Albourakh Events TV. Messieurs, dames, on a tapé des kilomètres pour jógee Dakar ñëw fi nga xam ni moom moo di Diamniadio. Ce qui se passe moom mooy date bi doon def fureur sur la toile mooy le 28 décembre. Ça y est, nous y sommes, le 28 décembre. Momo Dieng, le digne fils de Ndiouga Dieng, moom moo woote stade bi nga xam ni ñi ko ñemee songu ci réew mi bëriwul, ñaara ko song: Youssou Madjiguène Ndour ak le premier ministre Ousmane Sonko. Go nekk Bargny gi, go nekk Sénégal gi nga xam ne moom moo di Momo Dieng jël matuwaay yu mag ànd ceeg labalam bi nga xam ne moom moo di Prince Art, ñëw fii nga xam ne moom moo di Dakar Arena. Xale yi ñëw babbeeku fees dell, waa Bambilor, waa Bargny, waa Tëngéej, waa Yène, waa Ouest Foire, waa Liberté 6, xale yi ñëpp babbeeku nañ ñëw. Actuellement salle bi presque fees na parce que xale yi jóge nañ fu nekk ci Sénégal ñëw pour jàppale ki nga xam ne moom moo di Momo Dieng. Donc tous les coulisses, les backstage, les invités, lépp lu jëm ci people, c'est ici que ça se passe sur Albourakh Events TV. Bien sûr ngeen ci ànd ak votre animateur préféré Diagnar. Donc dara du leen ci rëcc, spectacle bi début ba fin ngeen mën ko suivre ci la grande chaîne di Albourakh Events TV. Tout à l'heure ñu ànd ak artiste bi nga xam ne moom moo di Momo Dieng en direct fi nga xam ne moom moo Dakar Arena. C'est bon, ñu dem.
Li ma neex ci réew mi, dañoo bëgg lu baaxee. Civilisé bari maanaam am feeling mën a sañse yow. Te ca xam ne teranga àdduna liggéey.
Sama jigéen, sama mag bu baax, Titi Titi Dakar Arena ngi.
Asalaamaaleykum. Ba xol yaa ngi féex. Momo Dieng, xol yaa ngi neex. Eh, dafay neex. Soo jaaree fi sa baay jaar ni ngay mën a def Dieng Saala wala. Soo jaaree fi Alpha Dieng jaar yow Momo nii ngay mën a mel Dieng Saala.
La ilaha illallah, Titi.
Soo jaaree fi sa baay jaar Momo nii ngay mën a def.
La ilaha illallah, Titi.
Soo jaaree fi sa baay jaar Momo Dieng nii ngay mën a def. Soo jaaree fi Alpha Dieng jaar Momo Dieng nii ngay mën a mel. Soxol neex nga yokku neex. Soxol neex nga yokku neex. Lebu dooy maali maram dooy. Sekk ñaatu maam Njaay amu dem ba baayu maam Njaay ana lebu yi. Momo.
Bis bu sole dalu baay Titi muy yem ci yow, waaw Titi yem ci yow fagul na la. Bis bu sole dalu baay Titi muy yem ci yow, muy yem ci yow jug teen war na la.